Ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi. Alerte Quotidien yëgle kaay bi ne ñu gis fa photom ndaw si di wëy ci turu Anta Sey, mu waaru, jaaxle, jommi jomme, yaakaaram tas ndax dem gi nga xamante ni moom la doomam ji am lu dul 9 fan dem ci lakk gi nga xam ni moo am ca hôpitalu Abdoul Aziz Sy Dabakh ca Tiwaawoon. Yëgle kaay bi ne moom Anta Sey cay kàddoom la mu fësal xam la ko moo di sama doom ji amul lu dul 9 fan, waaye la ko ca naqari naqari ci askan wi yëpp moo di la mu wax muy amul kenn kenn képp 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 ku ko doon surveiller. Jée ji laa wax bi muy xew, bu amoon ku fa nekk doomam du dem. Moom Anta Sey di jooy, simb ay rangooñam ak mboole seen yaay ju fa nekkoon. Ka nekkoon ministre de la santé, yëgle kaay bi ne ka nga xam ne moom lañ dénkoon lépp lu jëm ci wàllum santé ci réew mi, askanu sunu gaal gi la, kooku Abdoulaye Diouf Sarr lay wuyoo. Yëgle kaay Thiès Info gi ne Macky buubal na ko ay bagaasam, taxañ nañu ay kaakaaki dëbësam, jox ko lépp lu mu am mu dem. Ma ni tekk nañu ndombal tànkam. Yëgle kaay bi ne jële nañ ko ca la nga xam ne moo di poste sub jëwrin ji ñu dénk wàllum santé, jox ko keneen kana ko dénk. Bés bi le jour yéene kaay ni ma moom kay 11 bébé yi dem nañu yóbbaale Diouf Sarr. Le Quotidien yéene kaay ni ma fi mu toll nii tembe kay Marie Khémesse Ndiaye moom la ñuy wooye ministre de la santé. Libération yéene kaay ni ma moom kay 11 bébé yi dem gi nga xamante ni moom la ñu dem, dem gu ñaaw gu metti lool la ñu dem. Mamadou Ndiaye mi bokkoon ca ña nga xam ne ñoo doon sauver bébé yi, yëgle kaay bi ne la mu fësal xam le ko moo di lépp ñuuloon kukk, lëndëm kër yi, saxaar su bari soo xamante ni waxuma la gone waaye mag sax wallahi attanu ko ba lii rab ay fan di ko attan. Yëgle kaay bi ne moom Mamadou Ndiaye kàddu yo mu yëkkati moo di bu ma laalee loxob gone la desan ca loxo ba léppay wadd. Vox Populi yéene kaay ni ma moom kay lii xew di dalaka dalaat ñi nga xamante ne ñoo di hôpital yi ci askanu sunu gaal gi, laal na hôpitalu Tivaouane ba. Les Échos yéene kaay ni ma moom kay askanu sunu gaal wërngal këpp ñëpp a nekk ci soog, wey juru xale yi jaaxle, yéemu, waaru, seen yaakaar tas. Kenn ci infirmière yi, yëgle kaay bi ne am naqar ak tiis ci moom ci jëmmam. Wax na sax ñoom la ñu doon daj, ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci hôpital ba ngir sauver bébé yi, def nañu lu ne, daj nañu lu ne, am nañu ca xëm te ñoom ñoo doon sauver, ñii fatt, ñii daanu, ñii di sëqat ak a wàccu ndax saxaar su doy waar ak xet goo xam ne kenn xamul lu mu doon. Enquête yéene kaay ni ma lii kay mooy drame de trop dëgg. Ma ni lii mooy njobaxtalu metti, naqar wu ñu toll laa wax, mësuñu koo nemmeeku ci hôpital yi askanu sunu gaal gëla. Lu ni mel dafa doy laa wax, soxlaatuñu koo gis ci li nga xam ni moo di suñu hôpital yi lay. Xëy na bu Marie Khémesse Ndiaye ñëwee dina fexe lijjanti ba hôpital yëpp nekk ci yoon, dox ci norme, saytuwaat li nga xam ni moo di bërëb bi hôpital yi, saal yi am ay jafe-jafe yëpp. Yëglekaay bi ne jot na nag ñu defar ko. Revue de presse du jour ko xamle. Ah waaw, damaa waaru kat, foo xamante ne ay bébé fa nekk te ay bébé ñëpp a xam ni mënaluñ seen bopp dara, lu nu def dañ leen koy defal. Bu doon ne fiil guy xeeñ la mbaa luy lakk sax, laataa lakk gay alaw di ko, bu doon ne maga nga fa. Yëglekaay bi ne kon mu fay waay. Mbir mi sax daa gaaw. Jóob si meerub Tiwaawoon ne mbir mi lépp mi ngi am ci moins de 3 minutes képp rek dong. Direct News yéene kaay ne moo ne Diouf Sarr wax na de, waaye daa raté la nga xamante ne moom moo di occasion ba mu amoon ngir démissionner ci fulla ak fayda. Moom kay ba mu yëgee mbir mi rek la war na woote ni démissionné naa laa wax. Réew mi quotidien yéene kaay ni ma deuil national ci réew mi la ñu wax. Libération yéene kaay ni ma 3 fan yoo xamante ni drapeau bu askanu sunu gaal gi di wert, zone rouge ak étoile bu wert ba ca digg ba ci digg bi lay ne. Kenn du ko wàcce ba mu sës, duñu ko aj ba ca kaw, dañu koy bàyyi ci digg bi ngir wane ni askan wi am nañu naqar. Moom njiitum réew mi président Macky Sall mi nga xamante ni moo joxe dogal bi ñu mel. Libération ne dagg la def laa la wax ni këtet la nga xam ni moo di séjour am ba mu amoon ca Malabo, fa seen a ñëw ñibbisi ci askanu sunu gaal. Ma ni tey ji wala suba laa wax dina dem ca Tiwaawoon ngir saytu ji la nga xamante ni moo di bërëb ba. L'info yéene kaay ni ma Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xamante ni dafa demoon ca Genève, ñibbi ci ca Genève, dem ca Tiwaawoon, jóge ca Tiwaawoon. Yëgle kaay bi ne ñu tekki ndombal tànkam nag. Kani mbir mi duñ ci teg suñ tànk benn yoon, des na ko lijjanti ba mu leer. Kooko procureur bu Thiès kaay lay wuyoo. Yëgle kaay bi ne nataalam ca Les Échos mu ni yoon dina def liggéeyam, mbir mi duñu ko bàyyi noonu muy sedd. Jée ji am ca Tiwaawoon laa wax, képp ku ci taq mbaa nga laala ci na la leer na di nga ko yëg. Jot nañoo déglu sax lu tolloog 6 nit ci li nga xamante ni moo di mbir mu ni mel. Képp koo xamante ni taq nga ci mbaa nga laala ci, faw nu wax ak yow. Moo xam ne nekkoon ci hôpital ba ñoo doon sauvé ña nga xamante ni ñoom la responsabilité gone yi nekkoon ci seen loxo. Ma ni bile enquête du enquête bu ndaw laa wax, moo tax jël nañu lépp jébbal ko waa DIC. Ana lu sabab waral lakk gi? Critique yéene kaay ni ma un court-circuit électrique fatal mooy kon mbir mi, ndax ca installation ba la appareil ya tàngam déet, lum ci mën a doon lépp dina leer. L'info yéene kaay ni ma moo ne xalif général ku lu Tiijaan bi lay daanaka 2 at a ngi ni yoo xamante ni ma ngay alerté ak wax naan taxawu leen, seetlu leen, gëstu leen, saytu leen, defaraat leen hôpitalu Maam Abdou Aziz Sy Dabakh bi nga xamante ni amul dara, lépp la manqué. Yëgle kaay bi ne fi mu toll ni tembe moom xalif ba ndigal la mu joxeete moo di aljuma tey bi le mboole seen ku julli juma ba pare, bu la ko Yàlla man loo.
Nga yëkkati li nga xamante ni moo di alxuraan, jàng kaamilub alxuraan, jagleel ko réew mi, ñaanal leen ci ngir jàmm dellu si. Jàmm jooju kooko fas yéene ñaane ca Masalikul Jinaan. Yëglekaay bi ne moo di xalif général kullu murid Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir. Yëglekaay bi ne ma nga ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, fas yéene amal ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob séjourum 3 fan. Vox Populi yéenekaay ni ma marxaban bikum al Mountakha Bachiru, dëkk bu sañoon nga wàcc fa jullee fa jumaa, kon Ndakaaru Njaay Jal Jóob ak ñépp la soxla, dalal ak jàmm. Libération yéenekaay waxaat ma yeneen i wax, ma ne ko li nga may wax nii lu mu lii kay du jàmm. Fatou Badji mi nga xamante ni moo am lu tolloog 19 ans, moom la mu def moo di rey magam ju góor ëpp law. Ay ñun fu nu jëm ci dëkk bi, drame familial dëgg la nu nemmeekooti ca Kubanao. La tax waral sabab mu faat magam ju góor ji lay du leen lu dul tere bi nga xamante ni moom la ko magam ju góor ji di tere ab doxub guddi. Ay waaye ndaw Samba, képp rek dong mu rey ci magam ji. Ay waaye ndaw Samba, jant jant daal ram ram so sëy latiir su baaxee rek bësal ma clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Ak jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf yéen ñi nga xam ne yéen ay safoo ko tiitaro di teewlu ki nga xam ni moo di Fall Damel, di bégaat waaye itam di kontaan ci yéen. Alaaji, ah, dëkk bi doyati na waar, dëkk bi day Fall Njaga yaram tàngati na de, tàngati na. Waaye yow man day wax dëgg yàlla am ndaw si moom it Fatou mi nag, Fatou Badji mi nag, amoo lu dul 19 ans, xanaa da nga doon xaar mesure ngir def jiyee ju toll nii nag. Ah, faat sa mag ndax lan? Ndax lan? Tere na la doxub guddi rek. Ah, man de sama kafe tey gii ni ma koy naane moo ma jaaxal. Tat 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 tat, waaye mënul ñàkk, mënul ñàkk ñu naan kafe gi, ndax buñ ko naanu daf yi sedd rek. Ay ca bàyyiru gay kafe, xelil kafe gi ñu naan. Njool borom Daaru Salaam, xelil kafe gi ñu naan. Assane Baye Fall sama xarit, doomu ndeyu Bilal, xelil kafe gi ñu naan. Ah, kafe gi dañ koy naan, waaye nag moom dëkk bi doy na waar de. Ah, alaaji, ah, kafe gi kay neex na, waaye nag wax dëgg yàlla daal sunu xol neexut, sunu xol neexut de, sunu xol neexut. Ah waaw, sunu xol neexut de alaaji. Oh, ndax ñun bi nu ko yëgee rek démb ci guddi 23 heures la ñu départ dem ca jéye ja. Waaw, daanaka bokk nañ ci presse ba fa jiitu, waaye daal wax dëgg yàlla ku fa teew gis waajuru xale yi niñ doon waxee seen naqar, jooy ba deseetuñu rangooñ. Vraiment day da ngay gis ni mbir mi daa metti, mbir mi daa metti, dafa metti, dafa metti, dafa metti. Am na sama benn xarit boo xamante ni ci santé bi lay liggéey, xam naa ni infirmier la. Moom bi ma ko waxee mbir mi, explique ko affaire yi, jooy la def, xàccet jooy la def, jooy, waaw, jooy la def. Moom amul kenn koo xamante ni rek teg nga lii ci sa gët te jooyoo, mënta ne. Nit àttanut lii, nitu kese àttanu ko, déedéet. Moo tax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon kii jéem nañu nag lu ne, waaw. Mais nag moom Ablaye Diouf Sarr de jëlee nañ ko fi, segam jëlee nañ ko fi de, xanaa Marie Khémesse mii de xanaa dina taxaw fexe ba xeme gi nekkoon ci hôpital yi dañ moom. Waaw, c'est normal, il est temps, il est temps que lépp jafe-jafe bu amoon ci hôpital yi dañ. Jot na, jot na, parce que dafa metti, mbir mi daa metti de, trop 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 trop. Waaw, Ablaye Diouf Sarr moo ne nag day góorgóorlu woon na ba dem sax ci hôpital ba, waaye teewul daal ñu daal di tekki ndombal tànkam jox ko keneen. Ci moo tax nguur daal dara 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 saxu fi daal, dara saxu fi. Boo déggee ma naan jant raam raam so, loo gis yàgg yàgg jeex. Ràmba bu baree day jeex, bu gaawee day jeex, bu diibee day jeex, bu ralentiree day jeex. Moo tax lu la yàlla dénk ak lu mën di doon rek, waaye jaamu ci yàlla, def ci li lu neex yàlla, dimbali ci askan wi, am tawfeex ak taysiir. Waaw, mi ngi noonu daal. Doy na waar, doy na waar trop ba fa doy waar yem. Metti na tamit, metti lool ba fa mettit yem. Xam naa mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi dañ leen di jox dig daje. Xaar rek mënta ñàkk tamit ma sàbbaal sama gaañ yi nga xam ni wax dëgg yàlla ñu ngi teewlu revue de presse bi, di ma bàyyi xel ak di ñaan, di ma ñaanal. Waaw, kon rek ma daal di ci nuyu Aboubacar Dabo, nuyu Omar Diallo également, Matar Taxi maa ngi koy nuyu, Mor Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Ndeye Fatou Ñing, Jibril Ñaa maa ngi koy nuyu bu baax a baax, El Hadj Sakho, Ali Tall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu Papa Thiaw, di nuyu Daouda Niang, waaw, di nuyu bu baax a baax a baax Pape Thiaw encore une fois, Pape Abdoulaye Ale Fall. Sidi Diagne nee na ma c'est la deuxième fois mbir mu ni mel di am. Wax na dëgg, ah, amoon fële, ñëw amaat fii. Lii ba kañ, ba kañ, ba kañ? Maam Cheikh Ibrahima Fall, sama mag ji, maa ngi lay nuyu. Nuyu naa bàjjen Xujja ak toute la famille Fall, bàyyiwuma kenn. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.